Màggal Seyduna Muhammad day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way deeya fuñ mën a xew diramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan ko kaa selanglu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Du dóor du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen, noo ngi ñëw ci sunu émission yoor yooru Seyduna Muhammad ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk.
Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm mu xëy koo gërëm moo gaa
Moo gaaya yàllaaw. Di ci ziar mboolem koo xam ne rek yaa ngi àndandoog nun ci yoor yooru Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ngeen ko xamee. Di ci ziar bu baax a baax Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ànd ci 18 bi, boo bëggee seetaan Njaga rek tabaarakallaahu da ngay daal di ànd ak moom ci 18 bi, da ngay def RFM wala nga def ñetti W point RFM point SN rek da ngay seetaan comme ni nga xam ne noonu ngay nekkee ci télé bi. Tabaarakallaahu dafa am solo lool, yal na Yàlla mottali te yeggale daraja yi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mbokk yi, xam ngeen ni tam noo ngi waajal, xam ngeen ni bii biig lañu fanaane màggalu Daaru Xuddoos di màggalu Cheikh Modou Moussa Mbacké ca Daaru Xuddoos. Xam ngeen ni mooy ubbi màggal gi, ndax googu moom lañ naan màggal gu mag gi. Ba nu ca nuppee rek dañuy daal di jëm nag ca safar ja. Xam ngeen ni safar moom mooy liggéeyu Cheikhul Khadim ba, taxawaay bu rëy ba ca Sëriñ Touba def, nga xam ni loolee njariñ li mu amal addina tey kere bi Sëriñ Touba wàccee ci dëkk bi wane na ko.
Waaw desaafo ante Mustafa di xiif a xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram taxaam ni am caabi koom ya Yàlla.
Waaw kay, tabaarakallaahu, ngeen xam ne rek ànd nañ kook yéen saa su ne rek di ci bégalante kenn ku ci nekk ci nun nu àndandoo ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Caabi koom ya Yàlla. Faw moo la njëkk ni si bu wér Mustafa. Mustafa di xiifa xiif bay taxaj ay dong ci lengi yaram te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla. Mustafa.
Waaw kay, tabaarakallaahu, Maysa ñëw nañu nag, xam naa Yacine Demba ñëwul tey, Maysa ñëw di ci ziar mboolem koo xam ne rek yaa ngi bokk ci groupe sallallahu ala Muhammadin. Waaye képp koo xamee ni rek nag yonent bi neex na la, képp koo xamee ni itam yaa ngi bokk ci groupe GFM, noo ngi la ciy ñaanal Yàlla.
Mustafa xiifoon na bay tayle ay mbubbab di leb ta du am te yor xasaa'inu rabbul arsi Yàlla.
Waaw kay, tabaarakallaahu, kon de Maysa ma jàll wala ndax fi mu ne nii moom dégg ko réew mi li fi ne ma ne suute koo waxtaane, xam naa leen rek de moom mooy yokkute mu mel nii moom maa ngi koy doog a gis. Saako soble man su ma yëgën sama soble sa yow Maysa dama koy denc, xam nga bayoon naa soble, maa ngi ci de, Laa ilaha illallah. Gi ma lekk ci tabaski rek maa ko bay. Walay gis nga bu nit ñi defoon noonu nag, yokk yi dina wàññeeku. Bu nit ñi fexe woon ba kenn ku ci nekk ca sa wanag, sa wanagi kër nga fexe ba te bay soble yu jafewul a bay, affaire bi jafewul, seerut, méttiwul, am ndox boo ko amee rek da ngay daal di mën a bay. Waaye lii xew fa Tuubaa nga xam ne saakub soble 500, 350, 400, loolu moom nee naa leen nag man doon naa jàppale commerçant yi, waaye nag dëgg-dëgg vraiment boobu moom ëpp na moom dëgg-dëgg, parce que loo ñoom jëndewuñ loolu, ñoom jëndewuñ loolu nag dëgg-dëgg. Waaw, marché bi neex bu mu tax ñu yokk yokk ba yokk bi ëpp nag. Waaw, te ministère bi nag gën a góorgóorlu. Gis nga li ma daan wax rek mbay sa bu ko ministère bi xalaatoon, moom day defar procès mbaa boog mu ñëw man mu boole ma ci procès bi mu xool. Day defar procès mbay moom ministère de commerce, lépp lu ñuy commerce fii ci Sénégal nga xam ne moom da koy fexe ba am ko ci ministère boppam. Ay jamono Sonadis dafay amoon, Sonadis ca jamono yi Senghor, Sonadis moo fi amoon. Léegi ñiy seeral, Senghor ubbi ay bitigi boppam yoo xam ne du seeral, day yombal. Loo bëgg rek boo fa demee day daal di yomb. Waaw, yooyu bu dee am jàmm day daal di am ci réew mi. Noonu la demee. Waaw, xam nga Abdou Thiam, noonu la demee. Yàlla xam na ni sama pomme de terre ba foofu mu ne ak sama soble ak sama kàmmaate ja, lay lay la bariwut, waaye day ah xam naa yi day ma ngi noonu. Léegi moom ministre bi yor mbay ñi mu concerné ak ministre bi yor commerce, ah ku naaw am nañu ñaari ministères yooyu. Wax dëgg Yàlla affaire bi yomb na. Waaw, ministre de la mbay mi, ah léegi bu fekkente ni dafa lëkkaloog ministre de la jaay, te loolu rek mooy problème mu mbay, maanaam mbay ku koy jaay rek, loolu rek kay problème ñuy jaay. Moom bu ñu ko joxee mu dem jaay, maanaam kiy bay bay, kiy jaay jaay, te àll bi am nañ ko, am nanum ndox, suuf si booy bënn am na ci foxa yi. Man saa teen bee fi mu ne 3 mètre la, te teenum 3 mètre. Ah ñoom mën nañoo ubbi ay forage yoo xam ne gis nga ministre bi yor mbay mi, Yàlla xam na ni mën naa ubbi projet boo xam ne day am tool diggante fan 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 sax la koy def, Khombole, diggante Khombole ba côté boobu mën na fee am tool boo xam ni dina mat 200 hectares, 200 hectares dina ko mat. Mu recruter gone yii may seen ñuy jaay salas darkase si ak yooyu, ñuy recruter seen ndaw mii ci tëli bi daa mitti, mu recruter leen ni leen weer wu ne dinañ leen fay 30,000. Booy boo ci fay 30,000 mu ñëw bayal la. Bu paree mu jox ko ministère de jaay mi nu mu tudd sax, ministre de commerce bi, mu jox ko ko mu dem jaayi. Moom itam mu dem rek lijjanti ci ay marché fu muy jaayee ji, jàmm ni ñooy. Léegi nag bu nu fi nekkee di xuloo ko xeex, na njaayum jàmbur ma ñëw, na commerce bu jàmbur ba ñëw, dëgg la yooyu ñoom signé nañ ko ba noppi, waaye nag nanu mën a fexe ba am ay stock ak ay chambre froide yoo xamee ni lu waay mën a bay fii ba déwén du yàqu, ñu denc ko fa. Yooyu itam ay magasin yu mag. Gis nga jamonoy seko bi tubaab yi di defar di jënd si gerte fi, xam nga nu ñu daan ay seko lañ defaran, seko yu weñ yooyu nga xam ne dëkk boo dem ab seko nga fa ak machine taaraar. Barke Rasulaay, ca mbay mu njëkk ma laa la indil, nga xam ni dañ fay conserver gerte gi di ko puudar, dara du ko lekk. Yooyu la Sénégal nag tëluñu dara ak politique ak maay doon lii ak maay doon lee, diw di fi doon nangam ak danoo sonn ci seen politique bi. Doy na sëkk ak barke, liggéey leen réew mi moo nu gënal lii. Doy na, doy na, politique bi doy na. At mu ne ngeen ne ci politique bi jur 12 weer, bu deewee ngeen ñëwaat tegaat ko ci, bu deewee ngeen nekk at tegaat, da ngeen di dem ba dañu leen di jéppi. Xanaa xamu ne ñoo ngi naanu ren gaa yi wote wuñu, dañu leen a jéppi. Wote wuñu, dañu leen a jéppi. Loolu rek da te xoolal, bu ngeen moytul dañ leen di gën a jéppi. Waaw, ba nga xam ni boo moytul kenn dootu wote sax far, parce que mënuñu lii, mënuñu année bu ne affaire bi di gën a metti, ngeen nekk ci kaay leen, kaay leen politique ma, kaay leen defal ma nangam, wateel leen ma, defal ma nangam. Te nun bu yëf yi ñëwee gën a metti, nu toog rek lekk gi seera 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 seer ba nga xam ni mar day taale. Man fi ne nii sama kër, waat naa ci Yàlla ni la may joxe dama ko nawoon ba nga xam ni mar day taale. Waaye bëkk démboo njaay bi maa nekk soxna suñu dem marché, dama ne ah lii nag de moom doy na kéemaan nag. Mujj gi ma ne ko soxna si del dem rek nag, waaw, del dem tey indi ne nga daal lijjantee ngay lijjantee noonu. Waaye dafa am loo xam ni fi ne nii nan ko waxante te dee. Réew mi nañu liggéey, kilifa yi nañu liggéey, nañu liggéey. Liggéey bi mooy kenn ku ne na nga wuti tool te bay. Suuf si am na fi, ndox mi am na fi, jiwu waa ngi fi. Ministre bi yor commerce bi dem lijjanti ay partenaires jaay leen ko, affaire bi jeex.
Sénégal am mën naa bay kay, booy yaa ngi fi liggéeyuñ dara, di jaay ay salos darkaseek, di jaay ay kii ci mbedd mi. Booy boo ci jox 30,000, boo ko nee kaay bayal ma, mu ñëw bayal la. Waaye créé fee ministère sangam, créé nangam agriculture, créé nangam agriculture, ñoom ñëpp bokk benn groupe bi, te kenn mënu la cee wax ne am naa tool, mbaa am naa, mbaa am naay machine, mbaa amul am naa dara. Loolu tam lu garaaw la, docteur. Docteur de tey jii moom damaa danoo sonn waaye ci kaay leen politique yi. Xoola, politique bi jeex na léegi, barki dem boo jaay tàmbaliwaat nañ beneen. Loolu fu nu jëmee? Politique bi jeex na di ñun wate nañu ba ñun ba ñoom ñay gañe gañe nañu, ñay toog toog nañu. Waaw, ñu tàmbaliwaat beneen, fu ñu nu jëmee? Ñu naan ay saakuy soble 25 000 wala 50 000. Ah waa léegi nag docteur, da ngeen a war a wax nag actuellement, da ngeen a war a wax nag, génn ci affaire bi nag mu jeex. Ma ngi noonu, tàng naa jépp moom. Kon nag foofu laa koy taxaw, nu daal di dem nag ca Maysa, màggal ko Seex Moodu Moussa démb ga. Su ko defee daal di ànd ak yéen ci 88 628 14 14. Yii tàngaay de ba ma ko dee ànd léegi, Assane Gueye woote. Alaaji Assane mi nga xëy dégg ko. Nee na deel raay, nee na deel raay, waaye nag dëgg-dëgg rek alaaji da ngay dem ba yàgg dootoo xam mbir mi nu muy nuru. Ma ngi noonu Mara, jéggal leen ma de, léeg-léeg ma tàngal ko ba mu tàng ji yëpp rek, waaye dëgg rek la. Waaw, te noonu la demee. Ma ngi noonu, 88 628 14 14 ci la ñuy ànde incha Allah. Defe naa am na ku ñëw. Ma ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sang bu tedd bi.
Nuyu naa la, ziyaar naa la.
Maa ngi jégalu tàngaay wi de.
Ah.
Ma ne ko maa ngi jégalu tàngaay wi de.
Waaw, noonu la, tàngaay bi dafa def ñaar.
Alhamdulilah.
Climat bi daa tàng, yaram yi tàng.
Dëgg la de.
Adduna bi tàng, dëkk yi naqari.
Ndeysaan.
Waaw, man dama dégg démb dañuy kaas affaire prix yi, di kaas di daa yokku, daa yokku, daa yokku, daa yokku. Loolu c'est crise mondiale, adduna bi yëpp noonu la mel. Du Sénégal donc, bu doon Sénégal donc ñu mën a wax, mais du Sénégal donc. Te Sénégal mun naa war Sénégal ba am fu mu tane fu bare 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 bare. Man damay jaay, commerce la, damay jaay. Mais Sénégal am na fu mu tane parce que te instant yi tey adduna bi dara umpul. Te da nga nekk Sénégal, nga am say mbokk yu nekk Afrique, yu nekk Europe, yu nekk fu nekk ci monde bi. Ngeen ci waxtaan, ñu naan la fii Europe li fa nekk amoo fenn fooy mun dem jënd ñaari béréb, ñaari kii yu bokk. Boo bëggee ñaar, benn lay dangoo jaay, du nangu dangoo jaay ñaar.
Sëriñ, yow foo dëkkee?
Man maa ngi fii Dakar.
Yaa ngi Dakar foofu ne nag, boo amoon ab tool di bay.
Allo.
Ma ni boo amoon sab tool yow di bay.
Ah.
Boo mayul ya ngay jënd yëpp mën nga koy renforcer sa bitik, mbir ma mën a yomb.
Ci lu wér.
Moo tax mbay mi laa wax, ma seeraay gi kay moom comme que kenn mënatu koo lijjanti moom. Booye boo nit ñi ñu dellu ca mbay ma rek te bàyyi la sunu bopp. Loolu mooy affaire.
Buñ ko nangoo, buñ nangoo bàyyi glace bi ak lu sedd yi.
Allo, allo. Waaw, dem na. 88 628 14 14, Cheikh Modou Moustapha.
Way wutuma dërëm xanaa ngërëm.
Ah.
Xandoor bu damee ji biir waa.
Xam naa dana dellu soit ci 88 628. Ana sëñ Modou Moustapha ba sax? Waa ki ma seen am na ko def noonee de koo xanaa daa kontaan ci man. May sa xoolal ma, liiral ma message bi. May sa, séen naa ku doxal de. May sa, kay liiral ma message bi. Ah, pëlaw kii ne xanaa nag laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kii de xanaa moom daa kontaan ci li xew. May sa, gis nga ko? Ah déet, may sa bàyyi moom seen naa ko.
Wilaayatan doom moo di baay.
Doom moo di baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Kooku kan la waay?
Dama bëgg a leb tur bi rek de, ndax as màgget la.
Ah ndeysaan, tabaarkalla.
Màgget moo am 86 ans di déglu boobu ba léegi seen émission yi.
Waa yow de kon xanaa li may wax di nga ci am xalaat, ndax 86 ans ku ko fekke na jamonoy Sonadis ak yu demee noonu ak mbay mu baax ma.
Waaw, yooyu yëpp de tubaarkàlla, Yàlla dogal na fekke naa ko.
Ndeysaan.
Waaye damaa tiit tey tiit goo xam ne kilo soble 500.
Ah waay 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 waay, ëpp na waay.
Ba ma juddoo si àddina ba fii ma toog tey guléet mos koo dégg.
Cey.
Te lépp nag xam ngeen lu ko waral, dëgg gi nañ ko wax, commerçant yu mag yi ñoo waral lii.
Ndax ñoo jënd soble yi, ñoo koy stocké seen magasin yi.
Doy na waar.
Sama mbokki murit yi nag, ñooy commerçant yi rek, ñoo ma neen la, ñunu neen la suñu biir. Sénégal mooy rey Sénégal.
Waaw, loolu day moom mooy seen biir de.
Képp Sénégal mooy rey Sénégal.
Doy na waar.
Dañu yàkkamte luy ñëw ñu yokk ko.
Doy na kéemaan.
Détails yi defuñu dara. Ndax boo demee ci magasin di jënd soble, mon la lii laa lay jaayee.
Waaw.
Nga yëpp puus puus, nga yëpp puus puus. Mu indi la ko. Nga bëgg a ñëw encore. Bëgg see teg day mett. Commerçant yu mag nañu wax ak ñoom, waa UNACOIS. Yooyu yëpp man loo ma bokkoon la, amoon naa ko fi, waaye ba ma nee ba xam ne li ci biir si laa génn toog di def sama commerce bopp ba tey ma dem retraite.
Tabarkalla.
Jàpp sama njàmm di liggéey sama liggéey. Commerce bi dafa ku si jubal Yàlla jàppale la. Ku ci jubalul boo dee ba fin, tu finiras mal.
Tabarkalla.
Na Macky nañu wax ak commerçant yu mag yi ñoo yàq réew mi, noonu waxante dëgg. Wa salaam, maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Baye.
Muhammad. Yéen dama leen bëgg ba mu doone ba léegi du ma déglu, amatuma benn rajo bu dul yéen ñii, déglu ma kenn kenn.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen rek.
Jërëjëf.
Ngeen ma dégg, ngeen ma déggul, maa ngi leen di déglu.
Jërëjëf.
Yal na leen fi Yàlla bàyyi taxal leen.
Jazakallah.
Jërëjëf, wa salaam.
Jazakallah. Waaw koy, tabaarkallaahu, Serigne Mbacke Ndiaye sama waa ji. Serigne, baal leen ma de, tàng na yëpp de. Waaw, waaye nag Serigne, li nga def nii baax na ci man de. Ah, tabaarkalla. Man kat Yàlla bu ma xëy rek di def nii, di wax ci nii, ginnaaw bu ma waxee mu dox. 88 628 14 14, di ziyaara bu baax a baax sama baay, Baye Serigne Ahmadou Ba. Baye Serigne, maa ngi lay ziyaar tey ñaan Yàlla, Yàlla nga fekke njariñal sa tëriñ yi, sa tëriñ yi, maanaam say sëti sët nga fekke seen njariñ. Di ñaanal nag maître Lika Ba, di ñaanal Ibrahima, di ñaanal Lalla, waaye sama xarit ba nag Manaar, kontaan nañu ci Manaar de. Yal na Yàlla dolli koy ndam te sàmm ko. Xaritub Serigne Sidi Mbacke Bango, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Oustaz Ndiaga Seck.
Ku baax, kan la waay?
Moustapha Diop Wakam.
Moustapha, maa ngi lay ziar Diop.
Doon doomi Tuubaa, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, barikàlla, alhamdulilah.
Di la bëggee ci liggéey bi. Am na solo lool ak wax ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ak a neexoon ñi lay déglu bañ a doon ay complexe.
Ah, mbaa ñu bañ maa jàppee kuy wax nii muy jàll rek.
Waaw, ak a neexoon. Ak a neexoon ñi jàngi tubaab ne ñoo yor réew.
Ah.
Ba bañ a doon ay complexe di la déglu, di la bàyyi xel. Ndax li ci ëpp solo mooy volonté.
Volonté rek.
Mbir mi nag loolu ci la manqué. Ñu jox la réew, voté la ay milliards, nga dem assemblée. Ñu defal la budget ne la acca doxalal. Maanaam yow lépp li wala gàllankoor doomu aadama, Sénégal yi defal nañ la ko. Am nga warwaay bu baax, am nga dëkkuwaay bu baax, yaa ngi lekk lu neex, sa njaboot ñi ci ay conditions yu baax. Léegi li def mooy décider rek, da nga naan nangam nañ bëgg, daal di signé, ñu def ko.
Vraiment.
Wàcc ci terrain bi xool, loolu dafa yomb lool, nga am ci Yàlla. Am ci way wu rafet. Liggéey sa peuple. Mais da ngay toog chaque jour lañ jàmbatoon daaw moom la ñuy jàmbat ren.
Ba pare commencé waat. Ah Serigne, li ci garaaw mooy politique bi nga xam ne man defe woon naa ni jeex na, déwén rek leen jëmaat ba ca fan ye wala fan yële, fi ne tàmbaliwaat nañu.
Du fi jóg. Waa ji nee na xaw ma lan, moom boo waxee rek nga xam ki ngay wax, waaye gars yi def nañ seen déclaration, nee nañ candidat lañ 2024. Fii ak 18 mois nga xamante ni fii ak 18 mois yëpp campagne lay doon.
Waaw, doy na waar.
Léegi ba kañ?
Man de wax dëgg Yàlla taluma ko, doy na sëkk, dama leen dul déglu sax far, doy na sëkk ak barke.
Maa ak yow de taluñu ko ak ñu bari sax. Maam daal ñi nga xam ne ñoo yor réew mi. Ñoo la gën a xam fii may wax ak yow nii fii soble bi jógee. Ak ñi ko dugal ci réew mi. Xam nañ bu baax ñaata nit ñoo ko dugal ci réew mi. Bu seeree ca ñooñu ko dugal ci réew mi la, commerçant yii ci dëkk bi di jaayantu. Ñun ñëpp xam nañ réalité, kenn amul fitu jël kilo soble di ci teg yenn prix yi, wala ngay jël saako soble di ci teg yenn prix yi. Lan ko jëndee moo seer, moo tax ñu koy détaillé war du seer.
Doy na waar. Xam naa gis nga côté boobu man du ma ci dugg, ndax loolu ministre bi moo ko war a lijjanti ba xam loolu nan la demee, ndax yéen a ngi koy jiiñante, yéen a ngi koy jiiñante. Mais li ma bëgg daal mooy yow commerçant bi tey nga fexe woon ba am sab tool. Ministre bi amub toolam, président amub toolam. Ministre de commerce wut ay bitik.
Waaw.
Ay bitik yoo xam ni ku seeral mu yombal.
Loolu dëgg la.
Waaw, yooyu aman na fi Sonadis, aman na fi yeneen yu mel noonu aman na fi.
Waaw, loolu mën na ne, loolu mën na ne. Parce que xaalis am na ci réew mi. Xaalis am na ci réew mi, gars yi dañoo pare pour liggéey rek.
Doy na kéemaan, yàlla na Yàlla mottali. Tabaarkàlla, kontaan nañ ci yow. 88 628 14 14. Maysa, Serigne Mbacke nee na daa ma nga ànd nag Madické Niang, ndeysaan, ñoo ngi leen di siyaar deban ca màggal ga. Xam nga moom waa Daaru Xuddoos la moom, sëñ Mbacke Madina, Serigne Mbacke Ndiaye, sëñ Mbacke Madina mi ñu ko duppee, moo tax du tardé màggal ga. Maysa, kii ma la tegal nag, way wayu woyof na, waaye wayu neex la. Kii way wii, Baye Jibi Toob la tudd, dëkkoon fii ci Grand Dakar, moom ñaari doomam leget la daan dëpp, toog ci buntu kër sëñ Fallu di way: yaa seydi, yaa rasulullahi, yaa zanadi, ndeysaan, inni ilallahi tubtu yawma min dadani. Booba nit ñi wayu baatin dañ koy way. Gis nga ñaari gone yi, kenn ki mooy rëkk noonu, ki ci des yorob lamam dëpp leget gi, góor gi di way, ndeysaan. Wallaahi yaa sanadi. Waaw, lii moom la Ablaye Seck jëlaat def ko bi jaayi Xaadim Rasul, bi jaayi maam Cheikh Rafal, bi jaayi Cheikh Abdou Khadir Mbackeem Serigne Touba.
Doomu alwale borom gëneel la.
Adal ay daraa ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Waa ko baax.
Ñu ngi siyaare.
Kookan la?
Kii de Alaaji Malick lañ koy tudde. Taalibe sëñ Abdou Khadir Mbacke.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf. Naa def?
Sant naa Yàlla lool de.
Waxtaan wi neex na lool.
Alhamdulilah.
Waaye li ngay wax ci mbay mi.
Waaw.
Maa ngi nii ci àll bi. Waaye borom kër buñ koy jox 6 kilo yi gerte.
Waaw.
Mbay du fa xam.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg?
Moom kay yow rek lay déglu.
Mbay buñ ci joxee 6 kilo yi gerte nga jox ko borom kër.
Waaw, loolu de moom kéemaan la.
Xam nga mbay du fa am.
Waaw, doy na waar de.
Yow boo bayee daaw. La nga bayee daaw yiyoo sab gerte.
Doy na waar.
Ñu ne borom kër gu nekk nañ lay jox 6 kilo.
Loolu kéemaan la.
Fooy jëlee gerte?
Ndimbal du am foofu, wax dëgg Yàlla.
Ndimbal amu fa.
Waaye nag xoolal nga dem seeti.
Li ñuy wax nag naan état bi def na ko ci béykat yi. Ak ci wut ci béykat yi. Ak ci wut ci béykat yi. Ci commerçant yi jaay jënd gerte, jaay gerte, ñoom ñoo ko amee. Waaye ak ci wut ci ñun de.
Waaw kay, léegi yow xam nga noo xam nga Xam nga nooy def na sëñ Fallou waxoon ne ren nag na nit ñi góorgóorlu ci dugub ak ñebbe.
Man maa ngi nii si tool yi. Waaye ñun buñ bayee dugub.
Waaw.
Ñun waa Linguère.
Waaw, allo. Oh, dog na. Waa Linguère bu ñu bayee dugub dafa baax fi ne nit ñi xanaa xamuñu dugub li man ab ceeb mënu ko. Xam naa moo duggee ngay reetaan, El Hadj Assane. Ak dugub, billaay mbay sa dugub li man ab ceeb mënu ko. Wa Yàlla xam na ko. Dugub fi ne ci la ñuy defar cere, defar ci laax, defar ci rënd, defar ci ñalang, defar ci fonde. May saa ngay reetaan. Ah, Amina Diaw, Amina Diaw, maa ngi lay ziar. Xam naa bu ma wax dara rek moom daal góor gi Diaw moom tey dina ma tey maa ko daan wax tey, waaye tey moo ma koy wax. Waaw, dégg nga, góor gi Diaw borom potum réew bi, moo góor gi Géy ñaay bàyyi Xadi Géy, Géy ñaay auto école, doo koy ziar te di ko ñaanal, waaye di ziar bu baax Adja Xadi Kebe, ñoo ngi lay ziar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bu baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, sant ak gërëm la rek.
Waaw, sang bi.
Waaw, dama bëgg bokk ci thème bi.
Yaa ngi ci biir thème bi.
Waaw, dama bëgg bokk ci. Waaw, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Xanaa RFM ñëpp ñu ngi jàmm?
Waaw, sant nañu Yàlla.
Alhamdulilah, dégg naa ngeen wax ci mbéy mi.
Walaay ndeysaan.
Mais mbéy mi moom mbéy micro rek, mbéy micro ak réseau ak réseaux sociaux mënul béy. Béy lu lan mooy béy?
Waaw.
Machine yu ñuy indi ñu jox ko ba béykat yi. Béykat yi ñu jox leen engrais.
Vraiment, vraiment.
Yor nañ suuf, yor nañ ndox.
Waaw.
Léegi rajo yi koo réseau koo de ñu demal béy, demal béy, looy béy, looy béy sa loxo ngay béy. Li nga xam ne 5 mois, 5 mois lay diir. Amoo loo lekk, amoo loo naan. Du sac dugub léegi mu ngi jar 16 000, 18 000.
Engrais mu ngi jar 20 000, 25 000, 16 000 ak 14 000.
Waaw.
Te engrais mu ngi doon jar 5000, 6000.
Waaw.
Di la doon jox ba boo góobee mu ne fay, boo mënul nga am bor. Waaw, léegi doo gis.
Doy na waar.
Léegi borom doole ñoo koy feetoo.
Doy na kéemaan.
Ñu lay jaay par kilo, par libar.
Doy na kéemaan.
Caaxaan bi moom bari na wax rek mi chaque jour te mbéy kay wax dëgg la, ñu ngi béy, dañu amul lu ñu béyee kay, mais ñu ngi béy. Ñu ngi béy de. Maanaam micro yi léegi nag adduna bi yëpp micro la rek, micro la rek. Bu li jàll thème bi jàllee beneen.
Loolu daal moo garaaw, wax rek fi ne daal wax lañ jël.
Wax rek, wax rek.
Wax la ñu jël defe ko wutukaayu seen wutukaayu lépp, seen wutukaayu lépp, te loolu moom loolu da jëmul fenn moom, loolu jëmul fenn de.
Ñu ngi jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi.
Waaw, ñu ngi jëf, sant naa.
Waaw kay, tabarkalla, 88 628 14 14. Gis nga li may wax, gis nga Maysa, man dama koo utiliser 3 at yi yëpp, damaa toog ba yàgg ma ne xaaral ma dellu ca tool ya. Gis nga nit ñi dañoo delluwul ca tool ya nag, dañoo lànk ni duñu bay. Gis nga bi ma demee bay, nee naa la keroog bi tabaski gi jubee ma dem buddi saa soble sa, barke Rasul lay ci laa xam ni nit ñi waran nañoo bay, mën a bay lu ñu lekk te jafewut. Loolu du dara. Loolu fi mu ne nii boo ci investir tuuti rek da ngay am loo lekk. Bu dee ay dugub ak yooyu foofu ne boo jëlee 2 kilo yu dugub, boo ko jiyee 2 kilo yu dugub nga ji ko, ah, bu ci Yàlla defee sutura, ndoxum barkeel, Yàlla xam na ni mën nga cee lekk daanaka 3 at. Yooyu nag faaw nit ñi bàyyi ci xel te kilifa yi ba boo dimbali leen. Beneen côté bi ci des muy mbay mu dëgër mi moom kilifa yi ñoo ci war a jàpp. Gisoon naa kële ministre bi fi nekkoon, waay waay, mas naa ma gis naa ay toolam, kooko do ca nawoon naa ko ca lool nag. Ministre am nekkoon na fi ministre de l'intérieur mi ci nguuru Macky Sall gi, ñan ñoo fi doonoon ministre de l'intérieur? Xam naa dina ñëw, xaw ma, waaye doo ko seet ci internet bi, ki doonoon ministre de l'intérieur mas na ko fee doon. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sang bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarakallah.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, ci wàllu mbay mi laa doon wax.
Waaw.
Ndax am na loo xam ne lii aussi ñu ngi ko wax, état mu ngi koy war a def.
Waaw.
État daana ko def.
Waaw.
Waaw, li ngay wax nii comme ci jamonoy Senghor moom, li ngay wax ay ONCAD ak yooyu yëpp amoon na fi.
Waaw.
Mais amoon na loo xam ne lii aussi nit ñi dañ ko daan jël seen bopp, mooy maanaam jiwu.
Waaw, dañ daa joxe
jiwu. Baykat moo daan bàyyil boppam jiwu.
Dëgg la.
Bu seko bu ñëwee loo ci jël baax na.
Waaw, noonu la daa demee de.
Boo jaayee ba gerte ga pare, ñu am lu ñu la tënee, bu ñu demee ba jamono ji nga xam ne kii ñu jox la ristourne. Waaw.
Waaw, loolu day moo
Waaw, bu fekkee waaw.
Ñoo daa am de.
Mais léegi yow boo bëggee ne yow da ngay bay say gerte nga jaay ba mu jeex tàkk, nga ñëw naan état bi na la jox lépp gerte ci ay 6 kilos yooyu, ñoom ñoo ko di seen bopp leen tey bàyyi jiw.
Jaay ba jaay ngooñ ma.
Waaw, ba jaay ngooñ ma pare nga ñëw ne état bi na la jox jiw.
Loolu day na
Ah, yëf yi baykat yi nag, baykat yi ñoo xaw a am côté bu ñu
Mais xalaatoo ni ma wax système bii ñu bañ koo rus, ñoom ministres yi ak député yi ak président, kenn ku ne amul tool. Bu ñu ko defee, est-ce que Sénégal jëm kanam? Loolu moo gën a avancé, moo gën a avancé.
Gis nga lii may wax nii, man doomu baykat laa.
Waaw.
Man.
Aha, oh, dog na waay. Maysa, Maysa, gaa yëpp dugg nañ ci, gaa yëpp envoyé nañ ma ko. Xoolal kii Wilane, Ablaye Wilane, Ablaye Wilane nee na ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Serigne Mbacke Ndiaye ne ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Moo tax def lu baax am solo. Ah, Eva Voyage ni ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Maysa ni ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Lamine Sow mi nekk fii ni ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Modou Gueye ni ma c'est Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye moom laay wax nag, dama koo gisan mu dagg tool boo xam ne sama xol bi dafa sedd guy. Gis nga ministre yëpp dañoo war a dellu ca tool ya dem bay. Ñoom gis nga fi ni nii bu ñu bëgg na jàppale président de la république, ñoom ñëpp dañuy wuti tool, seen costume yi ñu teg ko ci suuf te dugg ci àll bi dem wuti tool. Ah, bu samedi ak dimanche ñu costume, ñu dindi costume yi, sol yeneen yére fee may bayee. Procureur yaag, colonel yaag, général Mansour Seck, pas Mansour Seck, xam nga ko, mu mag ma fi doonoon général. Fi mu ne tool ba ma def ñebbe ba Mansour Seck ma ko abal, général Mansour Seck. Te fi ne mag la ndeysaan, bëkk dem biñ dajee ci tool yi ma nga yor yat wa ñëw naa ma man de Njaga bay rek laa bëgg. Général laa la wax, général Mansour Seck. Waaye booy yi fi nekk ñu takkal leen ay garaat, wóor na Yàlla ak yonent bi, dosé ak toojal leen jaral na doon na leen sëkk. Ak monsieur le ministre, honorable député, yooyu day ci yooyu day lañ ne.
Moo tax tabaarkallaahu maa ngay ziar sama kuréel googu nekk foofee ca tool ya, di procureur Ibrahima Ndoye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Colonel Sala Dieng, nu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ziara bu baax ak boo gaa yaa ngay bay de. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, honorable député, maa ngi lay ziar.
Serigne Mor Niang bu Mbacke bari la.
Moom de tey jii sama wax ji bari na lool de.
Ñu ngi lay nuyu waa, mais Yàlla baax na, serveur bi métti na, mais jaar na ko.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay nuyu di leen nuyu waa région de Louga bi yëpp, rawatina sëñ Abdou Aziz Bara.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Abdou Aziz Bara ak sëñ Cheikh Bara Karim ak sëñ Abdou Rafa ibnu Cheikh Mamadou Fadal.
Ndeysaan.
Coow li ngay dégg yëpp daal, Njaga. Teg leen am bi fu ngeen ko war a teg, mooy état bi moo démissionné. État bi moo démissionné. Faut qu'on ñu wax ko mu leer. Ñun Senghor, 1900 Senghor. Fii la ñu fekk, man sama papa commerçant la woon. Ñu ma yokk ñaari dërëm te police jërigu Louga ñoo fekk si leen fii. Fii engrais vert lañ daan indi bu bleu bi, ñëw fii ramasse commerçant yëpp yóbbu. Mais ñoom état bi ñoo ko yokk ba pare bu ko jiñ commerçant yi. Du benn commerçant, état bi ñoo ko yokk. Litre diwlin bi 800 francs la doon jar. Léegi bidon 20 litres yi, Njaga, mi ngi ci 30 000 francs. Loolu est-ce que réew muy émergé dana doxe noonu? Nañu waxante rek su waxalay taala.
Ndeysaan.
État bi moo démissionné, amatuñu premier ministre, amatuñu dara. Macky Sall ngi noonu toogu fi. Ñu ngi noonu dem bitim réew di jubale ay nit te waxul ci problème mu réew mi. Nañu waxante rek aqulay taala te Yàlla rek tax. Déggootoo fenn Macky Sall, déggoo premier ministre, déggoo benn ministre bu ci àddu. Ñëpp a ngi toog ñu yokk nu mu leen neex, mais c'est l'état. Mais buñ ko jiñ benn commerçant. Commerçant yi defuñ dara, moomu ñu marchandise moomaa nuñ ko, ñoom dañuy jaay rek mu jaar seen loxo jàll. État bi moo démissionné, amatuñu dara, ñu ngi ñuy toog, waaw. Mais nag Sénégal
Waaw Mor, sëñ Mor.
Waaw.
Waaye nag yokk bii moom, yokk bii xew fa Touba moom, commerçant yi la.
Yëpp état bi la.
Baal ma moom, sëñ Mor, xam nga yor sa stock, dégg ni yokkute am na rek.
Waaw.
Nga daal di koy, te loolu daa yàgg am ci àddina. Xam nga Seydina Mohamed kere bi Ousmane bun Affan jëndi jee marchandise moomu mu jëndi woon te andi ko.
Waaw.
Gis nga na gaa yi def, gaa yi dañoo taxaw daal di ko ni jaay nu ko nu yokk ko.
Ñu noonu.
Commerçant yi yàgg na ci jaay ma ko ma yokk ko de, yàgg nañ ci loolu.
Moom l'islam la woon liggéey, moo tax daf ne ki ma koy jaay amu leen njëgam yéen.
Ah waaw, ñoom nag dañoo war a wàññi nag tam te loolu tam.
Ñi dañuy def pour gagner de l'argent. Affaire location yi fan la mujj? Location yi nii te état bi, ministre yi ñoom moom kër yi rafet yi nga gis nii yëpp ñoo ko doon luyee.
Moom kay yi ñu war a wax yëpp bari na, waaye nag tabarkalla.
Non, xam nga man boo gisee may insisté ñu jaar ci serveur bi, li muy métti métti dama ci jaar parce que dëgg laa bëgg a dégg. Location yi ñu doon toog Macky Sall da koy wàññi, bi ñu demee ba xool ko xam ne ñoom ñii membre yi gouvernement bi ñoo ko moom. Ñoo ko yokkal seen bopp, ñun lu ci sunu yoon. Lu ci sunu yoon. Ñoom ñoo ko moom, ñoo ko bokk bëgg karo yu rafet nag, boo demee bu la neexee nga ci fay 2 millions, 3 millions location, loolu lu ci sunu yoon. Mais kenn ku nekk am xam nga ni nga moom tuuti day xam lekkam. Mais lii moom Njaga, maa ngi leen wax ci rajo RFM bi, ma ne ñoom état bi moo démissionné, amatuñu président, amatuñu premier ministre, amatuñu dara. Mais sentir na ko, yëg na ko, élection yi jàll gis na ne ñàkk na Sénégal. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla woyefal, tabaarkallaahu. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde.
جاء مختما عليك صلاة الله ثم سلامه.
Waaw, Mouhamed Taha Niass a ngi noonu.
من العبد إبراهيم.
Ndeysaan.
شوقا ومغرما.
Ndeysaan.
عليك صلاة الله ثم سلامه، قوي رجاء فالأتى متسلما. عليك صلاة الله ثم سلامه.
Ndeysaan.
ففرج كروب المسلمين وعمما. عليك صلاة الله ثم سلامه، ومنك إيابي مصطفى الكون مكرما. عليك صلاة الله ثم سلامه، فيرزق وفدي منك أوبا ومغنما. عليك صلاة.
Waaw kay, di ci ziar waa kër Cheikh Ibrahima Niass Baye yëpp, tabaarakallaahu. Nu ngi ñaanal bu baax a baax mboolem koo xam ne rek yaa ngi déglu, waaye nag maa ngi ziar Sunu xarit Alaaji Assane Diagne, xam nga ba dimanche ji, ajjuma ji passé rek mag ma fekk nga xam ndeysaan ca kër Mamour Jaxate, Mame Mbaye Thiaw Laay, dem nañ ba ñëw ak jàmm ndeysaan, di ziar Serigne Omar Jaxate mu baax ma, Seydina Omar nga xam ni taxawaay ba mu fa taxaw imam jumaa jooju la ñu ànde woon. Tey jii maa nga fas yéene dem Tëngéej nag ca booru armeel ya, incha Allah, ca sama xarit Abdou Cheikh Ahmed Tidiane Ñaan. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na ngeen def?
Noo ngi sant Yàlla bu wér.
Yal na Yàlla dolli sant.
Alhamdulilah.
Te waxtaan wi am na solo.
Macha Allah, alhamdulilah.
Am na solo lool, macha Allah, si ñi am tool di bay.
Waaw, walaay ndeysaan.
Ñun ay lébu lañu, ñu ngi dëkk fii ci Mbaaw. Man la Baye Omar Pouy.
Ah, ndeysaan.
Waaw, sa auditeur boobu fi génn léegi moo ñaam Mbàkke Bari.
Waaw.
Moom day xam naa ko bu baax a baax a baax. Ñoo bokkoon usine bu ñuy liggéey la SIPS. Waaw, Yàlla dogal na usine ba daa tëj. Waaye moom day bokkul ci baykat yi.
Bayul.
Bayul, du bay, mu ngi ginnaaw raay googu.
Ay sëñ Mor.
Waaye na xam ni
Ay.
Macky Sall kilifa la, li muy wax yëpp ñu ngi koy dégg.
Yéen bàyyi leen bu le sëñ bi.
Waaw.
Bul def noonu, damay bañ mu dugg di la tontuwaat ci yu demee noonu. Da ngeen di waxtaan yéen ñaar comme ay wóllëre ngeen.
Moom sama waay la, waaye nag wax dëgg Yàlla li muy wax ci.
Man daal dama doon wax, man daal sëriñ, dama doon wax tey ñu xool, parce que bu njariñ amee, ñun Sénégalais yi ñoo ciy jariñu. Macky liggéey naag Macky liggéeyul, loolu indiwuma ci émission bi tey. Dama ni mbay mi ak luy jariñ réew mi ak commerçant yi, seeral gi ñu seeral.
Waaw.
War nañ koo bàyyi, war nañoo def nangam, war nañ, waaye bu ngeen duggee bëgg koo daal di jëmee foofu, yéen ñaar kenn ku ne sànni ci xeer.
Waaye xam nga sëñ
ci yor-yoru Seydina Mohamed day compliqué. Déet, moom kay dimbali ma rek, parce que bëgguma moom itam mu dugg di xuloo. Am gars yi nag da nga leen di ubbil benn affaire pour ñu dugg jariñu, ñoom ñu bëgg koo indi ay sànnante xeer. Te fii moom wax dëgg Yàlla, Moor itam noonu muy waxe, xam nga maccinu dimb dina tax a dimba weex. Li nga bëgg a wax Moor, am na noo koy waxee rek, keneen da koy déggee neneen. Waaw, maccinu dimb dafay tax dimba weex. Moo tax am na lool, xanaa xamu ne kilifa yi am na noo xam ne boo leen ko waxee duñ la déglu, li nga wax duñ ko jëfe, duñ la sax faale. Dañ naan kii moom day kaas rek, day kaas rek, te kaas gi muy kaas dañ naan bañ maa tax muy kaas, te du dem wërta demee noonu. Boo dee boroomam xel tey xalaat tey wax kat, da nga war di wax loo xamee ni keneen ku la dégg adversaire du am, maanaam ci say wax adversaire du ci am. Man fii lu ne laay wax, ku ne laay wax ne la ni nga def du nii, nii nii la, nee la, naa la, ndax amu ci ku may faral ak ku ma dul faral. Waaw, boo duggee ci ay bilan ak ay débat yooyu day compliqué may sax. Ma ngi noonu, 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Soo bëggee dugg rek mën nga jaar foofu. Alaaji Malick Si sa jinge.
الأحلام.
Xanaa xamoo ni wax sa xalaat bii fi nekk sax yàq nañ ko. Moo tax yenn saa yi dama naan vraiment rajo bi da rajo yeeg télé yi dañ koo ubbil nit ñi pour ñu jariñu ci, pour ñu kii ci, mais wax sa xalaat sax yàq nañ ko. Kenn ku ne yaa nga cay wut koo ràccal. Léeg-léeg ma ne waaw, kii moom xanaa diwa ko yónni, te diwa ko yónni jooju wërta am ci rajo, wërta am ci kuy woote. Da ngay gis koo xam ne daaw jéeg ba ren ci kenn rek lay wax. Waaw, naan moo def nangam, moo def nangam, moo def nangam. Yooyu baaxul, waaye dee leen wax loo xamee ne day jariñ askan wi, askan wi man cee jariñu. Tabaarkalla. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam ya jamaatul muslimin.
Waaleykum salaam, sang bi, kooku?
Man di am naa fu ma far politique, waaye politique taxumaa jóg.
Waaw kay, tabaarkalla.
Li ma tax a jóg mooy tey jii affaire yi soble bi ak affaire yi dund yu métti yi.
Waaw, moo ma tax wax de vraiment.
Dama yaakaar ne contrôle économique bu defoon liggéeyam lii du am. Parce que gis nga ñëw jàpp, xam nga dafa prix yëpp dañ ko régler, bien que ñu nekk ci benn régime libéral. Mais prix yi am na ay prix ci ministère du commerce. Waaye ku nekk lu la neex ngay jaayee. Contrôle économique bu njëkk da daan xëy di wër di bitig yi ñëw. Léeg-léeg ñu jub benn bitig sax yónni benn gune ne ko jëndal ma lii, mu jënd ñëw. Ñu jiital ko, yaa ko jaay, mu ne waaw. Ñu marqué la. Ba tax na kenn ñemetuloon kenn, ñëpp di respecté affaire yi. Contrôle économique ban njëriñ la ñu amal? Ministre baa ngi noonu di def conférence de presse, bu ko lu muy wax.
Soble bi ñi ko fi indi xam nañ ko. Gisal commerçant wu Sénégal yi ñooy lekk deretu Sénégalais yi. Nañ bàyyi di attaquer ay gouvernement ak nangam nangam nangam. Ñi ko fi indi yokk ko ñooy muucu dereti nit ñi di ko naan te du leen jig. Réew mi nit ñi sonn nañu. Coono bi nag xoolal ak foo mun a toll ak loo mun a am nag sonn nga, parce que foo toll rek am na dimension boo xam ne bii foofu nga war a dundee ak cay sonn nga, rawatina nag ki nga xam ne mu ngi ci suuf te yorul dara.
Tabaarkalla.
Nañ yërëm nit ñi.
Jërëjëf.
Yërëm nit ñi.
Jërëjëf. Waaw kay, maa ngi noonu. Xam naa muucu deret ji moom nay rafet rek daal, gars yi pour ñu rafetal. Nee naa leen maccu ni dimba day tax a dimba wex de. Waaw, moom daal li ngeen bëgg a wax mën ngeen ko wax te du ñàng. Waaw, am commerçant yi itam ay consommateur lañu vraiment vraiment. Waaw, léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne moom bëggee da leen di tax a def lu ne lu ne lu ne lu ne ci àddina. Moom daal na ñëpp defar. État nag moom moo ci jiitu. Wax naa ni ñoom dañoo war a am seen tool yi bopp ak seen bitig yi bopp. Buñ ko aman léegi coow li jeex. Am seen tool yi bopp di bay soble ak ñebbe ak gerte ak dugub, dégg nga, di bay ñëmbi puloox, di bay supame, di bay yooyu. Buñ ko bayee stocké ko, wut fuñ ko stocké, bu nit ñi bëggee jënd ñu jaay leen, jàmm ni ñooy. Loolu matul sax milliard, 1 milliard boo ko aman, billaay billaay, xoolal mën nga fee bay lu nit ñi di lekk. Suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla dolli ndam.
Alhamdulilah, dama bëggoon participer ci émission bi rek.
Waaw maam, nag na kii rek, na kii itam, ndax dañu bëgg rek lépp
Waaw, maa ngi woote région de Sédhiou, département Podor, dëkk bu naan Pété.
Ah kay.
Waaw, dama yaakaar noonu ne gouvernement bi fekkee ni mun na def ay magasin public pour population bi.
Waaw, surtout waaw.
Waaw, ñu defal ko population bi mooy gën.
Ku seeral ñu yombal.
Ñu yombal, waaw, nga xam ni dañuy xale yu dem ci gaal yi di dem tukki di dem di dee.
Vraiment solution la tam.
Voilà, ñu créer ci ab.
Allo allo, moom da xanaa téléphone bi day kii. Ndeysaan. Waaw, kooku li mu wax nag man yooyu laa bëgg, maanaam ñu xelalaale réew mi, ñu xool gouvernement bi, loolu la ñu mën a jàppale. Vraiment ay jàmbaar lañu nag gouvernement bi. Xoolal barke Rasulaay, am réew la neex moo neexut a yor, rawatina Sénégal. Kenn mënu koo yor nag Sénégal gii. Waaw, coow leeg wax jeeg kii, waaye gis nga boo doon wàññi naan lii moo ko liggéey, lii moo ko liggéey, lii moo ko liggéey, kenn ku ne xam na ni Sénégal déplacé wu na fi mu nekkoon. Loolu moom ñun ñëpp xamal nañ ko suñu bopp. Waaye nag ni mu mittee nii itam dañ cee war a wax la déplacé yeneen yi ba mu jag, ah, ba ay stade ak ay teer ak ay yooyu yëpp mu jag. Wax dëgg Yàlla, lekk gii moo gën a na faratawu. Yooyu nañ ko, yooyu jafewul a déplacé, ndax yooyu doo ci fere 1 milliard te bu amoo li nga bëgg. Barki yonent bi, bu ñu génne woon 1 milliard tas ko ci yenn gaa yu bari xam-xam yi, xam nga ni ko waa ji kalaasuk sëñ Mbàkke Njaay mi ak waa ji ma tuddan léegi, kii ki dëkk Jolof, waay man kii de xaw ma xel sama xel mi lu ci nekkati, Aly Ngouille Ndiaye, ma nga commencé ba boo ko woon nga ni ko kaay ma jox la affaire mbay, affaire mbay. Moom xam na mbay, yor nay machine am, yor na nangam, moog sëñ Mbàkke Njaay mii nga xam ne Khombole gii la dëkk, nga ni ko diggante Khombole ak fee, ay wa jël leen, balaa déwén na réew mi am lu ñu lekk, bala bi day balaa 3 weer ñu bay lu ñu lekk. Nga wut say machine, wut lépp. Maa nga fa ak benn xarit bu ñuy wax Mansour Aw, ab tailleur la woon. Fi ne nii dégg naa ay machine la wute ji Nigéria ñëw indi, bàyyi na lépp di bay. Ay 2000 kilos pepp lay bay. Wax dëgg Yàlla, man day dëgg-dëgg ma ngi noonu daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waaw, sang bi.
Sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Di rafetlu sa émission.
Alhamdulillah.
Di la déglu nag, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulillah, tabarkallah.
Nga teg sa tànk ne aussi bul ko bàyyi.
Alhamdulillah.
Muy ci diine ji, muy ci adduna bi. Wax dëgg Yàlla, man c'est la première fois ma wax ci rajo. Li ma tax a dugg nag tey lenn kese la. Émission bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafet na. Mais dafa am ku dugg sànq. Nga déglu ko mu wax.
Waaw.
Te nangu woo ku ko tontu. Loolu daal moo ma tax a dugg wax.
Waaw, xam nga léeg-léeg da lay rëcc, léeg-léeg da lay rëcc, waaye ka la rëccut nag moom da ngay bañ ñu tontonte ci rajo. Ab rajo kenn du ci tontonte.
Nangul naa la ko.
Waaw, damaa rëcc rek, waaye kon itam dama ko naan bu ko fi waxee.
Nangul naa la.
Booba maa ngay génne benn affaire boo xam ni la ma doon wax daf moom noonu rek la demee.
Sëñ bi, jërëjëf, nangul naa la li nga wax, macha Allah.
Waa kay, tabarkàlla.
Yàlla na Yàlla yokk lépp.
Waaw kay, jërëjëf. Di ziar bu baax Alaaji Mara, maa ngi lay ziar bu baax a baax, tabarkàlla. Waaw, xam nga tey yii nag da ciy baax ñu waxtaan ci social bi, parce que ci diine ji la bokk aussi.
Ñu yenn saa yi ñu indi li nga xam ne moom la nit ñi di dund, ñu waxtaane ko, parce que métit yi, xam nga suñ màggal gii nu bëgg a def noonu, te màggal moom soble da cee am njariñ lool, ndax aw nag boo nee fàttitu nag mbaa gëléem bu àndeek soble day baax. Léegi saako soble lool bu jaree loolu day garaaw. Fi ne man fexe nan ba sama mag ubbi na benn usine jën boo xëy ca Touba. Ba ma ko waxee dama ko ni lii may ñu nañ def kii bi, yóbbu ko télé ba def annonce ba fay ca xaalis bu bari, muy Mamadou Seck, usine jën. Waaye waa Touba dama ni la ñaari fan lañ jënd jën ya, te bato la, ay bato lañ indi foofa ci jën ya. Waaye tabarkalla noonu la réew mi da ngay fexe ba lii nit ñi di dunde mu yomb, bu yombee rek baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sang bi, allo. Waaw, kooku de dog na. Waaw kay, tabaarkalla. Kon de man xam naa ni waxtu wala ca des bëreetul, ñu àndandoo Kabir Sène.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daayiman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Maa ngi ciy ziyaar bu baax waa kër Baye Alaaji Mbay Ja, du ma ko fàtte mukk, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, sama xarit boobee Alaaji Mbay Ja. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Cheikh yi, maa ngi lay ziyaar.
Waaw, delloo ziar Cheikh bi. Maa tàggoon léegi, maa fa bëggoon commencé woon wax pour magasin yu gouvernement yi créé Population yi.
Waaw, dafa dogoon. Waaw, dafa dogoon.
Maa ngi wootee pour région de Saint-Louis, département Podor, arrondissement Saldé. Dëkk bu naan Pété.
Pété, waaw, ndeysaan.
Waaw, dañu bëgg wax ak président Macky Sall lu mu def ci réew mi. Kenn du ko naatable. Indi na fi ay tracteur, indi na fi ay lu nekk, waaye nag ñu koy dimbale ñoo manqué. Maanaam bu fekkoon mën na créer ay magasins yoo xam te population yi mën na ci gis seen bopp, ay ñu jaay ay ceeb, ay diwlin, ay mel alimentaire.
Vraiment.
Yaakaar naa loolu lu gënoon la. Te ñu wax ci kii bi, nguur mi. Lu nekk def nañ ko fi, def nañ fi lu nekk, waaye nag kenn mënul defal lépp, Yàlla rek moo mun def, waaye nag ñu koy jàppale ñoo manqué daal.
Tabarkalla, Yàlla baax na, xëy na waxtu wa mat na. Li mu wax nii moom moo ci am solo. Kon nag mbokk yi, ma ngi noonu, xam naa ni tabarkalla keneen a ngoog de, maa xamul nag may sa dig ma may kooku, ma jël kooku te ñu dellu siwaat incha Allah. Waaw, da dellu na sax quatre déet, waxtu wa mat na, 2 minute ma dese. Alaaji Lamine Sow ngoogu, Alaaji Lamine, waaw, gis nga de, man nag ku fi def luy njariñ ak lu baax te ma man caa teg loxo, dama koy wax. Ah, du loolu mooy àddina bi. Exemple bu baax daa mat a wane ni diw def na nangam, diw def na. Dama ko seetaan ci internet bi rek, ma seet ko muy bay. Ah, ma ni waaw, ki lii nag mooy réew mi. Waaw, ba fi Senghor andee Sonadis, jox ko góor gi Gay Tamba, Gay Tamba, papay Cheikh Gay, dégg nga, Sonadis daa dimbali woon nit ñi, meew ak yëpp ñun dañ ko fa daan jëlee, ak ration aman na fi ration. Alaaj Tamsir Mbuub mii, Alaaj Tamsir Mbuub, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, mii nga dégg ñu naan immeuble, yéen xam nga immeuble Tamsir Mbuub, defe naa fa la antenne rajo bi ne. Alaaj Tamsir, xam nga nu mu daan def fa ngaay kër baayam, da ko daan duy ceeb ak suukar ak meew ak yëpp, man mii maa ko daa jëli, mu di ko dimbalee bu dem jamono bu taw bi tàmbalee nii nga xam ne dara amut. Waaw, tey ma ngi nii dem na, maa ngi koy wax. Waaw, tabaarkalla, sama waaja Alaaji Fallou Diop Gabon, waaw, wax na ma gars yi dañ leen a war a dimbali, dañ leen a war a dimbali. Mu ne ma coow lee bari te ndimbal li bariwul. Ndeysaan, ma ngi noonu. Kon mbokk yi, nañu nu dimbali. Man nag état li ma leen di interpeller daal, président, waxal gars yi ñu bay. Barke Rasulullaay, mbayum noor mii rek mënees na cee am lu ne. Ma am naa benn xarit boo xam ne ci lay dem Makka, ci la takki soxnaam, ci la yor lu ne, ay oto, ay camion lim ci yor, te bay rek lay def. Fi ne bu noor bi ñëwee, gerte lay bay goo xam ne nee na ma sama gerte ak daaw dem na 22 millions, te gerte ak noor la, da koo roose. Ah, léegi ministre yi nga xam ne jox nañ leen ay ndombay tànk, nañ dem ci àll bi dagg ay tool, wut ay booy ñu bayal leen, chaque dimanche ñu ñëw xool. Nee naa la man ñama dendali tool, ay procureur lañu, ay jàmbaar ak i colonel. Général Mansour Seck moo fay sunu kilifa. Wax dëgg Yàlla, nañ dellu ci tool yi te bay, te bàyyi nag, c'est que le temps de nangam yooyu daal du sonn nañ ci ak politique bi nag, doy na sëkk ak barke. Lamine, politique bi doy na, doy na. Gis nga, dañu leen a jéppi ba ñu ëpp wote wuñu. Ñi ëpp ci Sénégal wote wuñu ndax dañ leen a jéppi. Bu ñu moytul den ko xaajaat génn leen a jéppi nag, dootu ñu xam fu ñu jëm. Bu ñu demee ba ñoom ci seen bopp ñuy watee leen te ci seen biir, bu boobaa Fu ñu jëm ñoom? Foofu laay de tàggoo rek. Xam naa damay daw dem Tëngéej ci Ahmad Tidiane Niang tey jii ca jumaa ja ca booru armée la, xaw ma dàngu lan la, xaw ma ban koñ la sax, waaye daal booru armée lañ ma wax rek ca Tëngéej. Incha Allah fa laay defee émission. Yàlla na Yàlla dolli ndam ci yéen te dolli nuy ndam. Maa ngi jéggulu kàddu yi nag ñi ci.